Promotion ci sa liggéey ay ati ati at ba loo bëgg
Mais xam nga lu ma jaaxal.
Merci Thiam.
Mais nag man am na lu ma jaaxal tey.
Grand arbitre Malick Ngom, un mot ci drapeau bi.
Tey dama
Kontaan naa trop, dama kontaan, am fierté aussi bokk koog samay nawle, ñoom moo tanta journaliste yeeg mbër yeeg arbitre yëpp a fi teew, ma am contentement trop. Merci beaucoup.
Mais li nga sol nii ku ko ñëw?
Kii Ousin la tudd, mu ngi dëkk, mais ki ci gën a am solo Ousin la tudd, mais waa Fallou Ndiaye, Ndiaye Getzner, Ndiaye Getzner dëkk marché Zinc, maa ngi koy gërëm bu baax, moom tissu bi.
Mais Babacar, lan ngay wax ci drapeau Malick?
Ah non, drapeau bi suñu drapeau la. Drapeau lamb la. Donc ñun dañ ci am fierté. Lii marque de reconnaissance la pour toutes les composantes de la lutte. Tey nag ñun ñoo aye. Ñun suñu aye ñëpp délégation bi nga gis le mbër, gis si communicateur traditionnel, gis si arbitre, gis si journaliste. Donc ça veut dire que ni drapeau bi kuñ ko waroon jox rek lañ ko war a jox. Donc c'est des valeurs yu xam ne tey ñu ngi koy am reconnaissance. Donc ñun dañuy am fierté pour ñu reconnaître Malick et ses qualités. Donc c'est toute la commission centrale des arbitres avec ses qualités qui est reconnue tey par le monde de la lutte. On vous remercie.
Ama Dia, lan ngay wax ci drapeau bi?
Waaw, mais sant rek ak kontaan bu baax, ndax Malick suñ ko tuddee drapeau loolu dafa war. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ si bu baax a baax. Dañuy ñaan Yàlla nag mu nekk ay 10e édition, ndax Malick yaakaar naa exemple la si làmb, ndax tey ji li mu def si làmb Sénégal yëpp gis nañ ko. Képp ku ko naw comportement nga ko nawee ak fulla ak fayda, bëgg lu muy def moom nga ko nawee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ca daal. Jaajëf.
Cheikh Niang, lan ngay wax ci drapeau Malick Ngom?
Waaw, di kontaan ci Malick. Malick suñu confrère la, parce que Malick tey dafa bokk ci làmb. Tey ku soufflé lu doo bëre. Kon tey Malick bu fekkee ne dafa ñëw ñu tuddee ko drapeau, ñëpp dañ koy rafetlu ànd ceeg moom. Malick nit ku baax la, di ko ñaanal gudd fan rek.
Mon frère, lan ngay wax ci drapeau Malick Ngom?
Waa, sant Yàlla bu baax rek, am mbégte. Malick moom buñ ko tuddee làmb, bien vrai que du li mu nekk suñu frère, waaye tey mel na ni képp kuy yëngu ci làmb yow lañ tuddee drapeau. Xale bu yaru la, bu fonk métier am, boo xam ne liggéey na ci làmb lu tax ñu defal ko bés bi tey. Ñun ñi nga xam ne ay mbokkam lañ nag dañu kontaan. Man siin la ma fekk, waaye dama forcé ñëw tey parce que moom moo jar loolu. Ñu ngi koy ñaanal franchement, promoteur bi aussi ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal mu def ko ay drapeau yu bëree bëree bëri. Ñu di leen wax ne Malick ay mbokkam kontaan nañ ci moom. Xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu bokk joxe cër la, te xale bu bëgg aussi métier bi muy def la. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Lan ngay wax ci drapeau Malick Ngom?
Non, kontaan ci rek, dama ci am fierté tey ba mënu maa wax quoi, parce que Malick ñun tey teewal nañ bëri yëpp. Malick tey ku ñëw rek ñëwal nga Malick quoi, parce que Malick moom dafa général, dafa def génération te daal sama xol dafa seetu quoi, mënu maa wax quoi vraiment.
Ah, lan ngay wax ci drapeau Malick Ngom?
Yaru, tey, gëm boppam, xam la muy def, mën ko, professionnel, waaye doon ku dal, ku yaru. Malick Yàlla fi yàgg tamit.
Bou Siteu, lan ngay wax ci drapeau Malick Ngom?
Waaw père, kontaan si rek, xam nga rek Malick Ngom moom nit ku baax la quoi.
Waaw, tàllal leen ma drapeau bi, tàllal leen ma ko, waaw. Eggali.
Ma ne ko Malick Ngom moom nit ku baax la quoi. Dañ koy ñaanal rek, sargal bii ñu koy sargal, ñu koy def chaque at daal. Te parce que moom am na lu mu liggéey ci làmb, am na lu mu liggéey ci làmb lu bëree bare.
Drapeau Malick Ngom kañ nga koy bëre?
Instant moom yaa xam te naa bii di ñëwaat moom ma bëre drapeau moom quoi, incha allah. Bàyyi naa ko sa loxo.
Jërëjëf, ma xool ndeysaan drapeau Malick Ngom, le grand arbitre.
Jaajëf.
Waaw, drapeau sargal Malick Ngom, arbitre international de lutte. Diggante Faye Biram ak Oli Gën. Waaw, jël naa ko. Jël na ko. Ndeysaan, ndeysaan, le grand arbitre. Drapeau Malick Ngom. Diggante Oli Gën ak Faye Biram. Malick Ngom a ngoog. Ndeysaan, ñu seetaan Malick Ngom. Ñu topp Malick Ngom, bassin bi rafet na.
Kontaan Dia.
Bu ko simmee damay ñëw jël si ko.
D'accord, amul problème.
Tukulóor bi day ñëw jël si bassin bi. Mais grand, lan ngay wax ci drapeau Malick Ngom?
Amul problème.
Waaw, comme Malick Ngom mooy Malick Ngom international, mooy arbitre bu mag, ñu ngi koy ñaanal daal na ko affaire bi jik.
Waaw, dëgg la. Malick Ngom a ngoog. Malick Ngom ki la ñawal naxu la. Bassin bi rafet na ndeysaan.
C'est bon.
Ndeysaan.
Benn benn.
Ar
May.
Malick Ngom a ngoog. Borom sourire légendaire bi, gaa ngi photo moom. Gaa ngi photo Malick Ngom, le star. Le star du jour.
Sori naa ko, sori naa ko trop.
Ah, Malick, c'est le promoteur.
Waaw, c'est le promoteur.
Le star du jour.
Sama cousin la. Tuddee na ma sax doom.
Ma ne
Mbëri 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 pour mbëri
Cheikh Anta, lan ngay wax ci Malick Ngom? Cheikh Anta.
mbëri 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 mbëri.
Cheikh Anta, lan ngay wax ci Malick Ngom?
Nit ku baax la, jàmbaar la, mérito
Waaw. Ah.
Lu ne foo ko gis ay bëñam nga njëkk a gis. Ñu ngi koy ñaanal première édition bi yàlla dem ba nekk ay 20e édition. Yàlla na ko yàlla def. ETDR nag du ma ko fàtte, Kandji production nu ma mel moom la. Moto la yëkkati jox ma ko moto. Taxal na ma ak taxi, taxal na ma ak oto.
Mais man xaw ma ko kan la.
Kandji production la, établissement Touba Darou Rahman. Doo ko dégg? Del xool grand.
Mais présenté ma ko.
Loolu du dara, dinaa ko wax mu sponsorisé la. Ma nga dee xool les sponsor ba nga gis bu la bëre yaa ngay gis. Kaay kaay jël ko, gis nga yaa nga gis ne Gis nga TDR benn.
TDR. Waaw.
Bu la balaa bee.
Waaw.
Mooy Moustapha Kandji mu jàppale ndaw ñi, gis nga ko.
Moustapha Kandji, non, kooku sama waay la.
Waaw, mooy Kandji production bu doon tëgg lamb ya.
Xam naa ko.
Jóge wul ci lamb mais ba léegi loxoom mi ngi ci biir lamb.
Le promoteur du troisième millénaire.
Waaw, borom wax tuuti jëf lu bari.
Jërëjëf Khadim. Ndeysaan. Ndeysaan. Oligan. Oligan. Fay Biram. Waaw. Fay Biram. Ndeysaan.
Taalibe bu Fall Mara.
Dafa Boy Bambara lan la la waxoon?
Jeex na tàkk.
Dafa Boy Bambara lu la wax?
Bu rek tàkk.
Na ngeen ko bëre ci jom, bëre ko ci fulla, bëre ko ci fayda, te xam ne ki ñu tuddee bés bi am na jom, am na fulla, am na fayda, bëgg na li muy def. Ay ca Fay Biram.
Taxawal, taxawal, taxawal.